Amuñu benn activité. Voyagiste privé yu Renofis yi le dañoo jaaxle.
Aj gi ren dina cher, te ñoom dinañ ko jaayee muy délégation bi rek 4 millions 200, te ñoom ñi ngi jóge woon ci 2 millions 600. Kon ñu xam ne privé bi 950 000 ngay fayal pèlerin bu nekk ca Màkka. Tant yi rek bokkul ak hôtel Médine, bokkul ak transport, bokkul ak hôtel Màkka bokkul.
Air Sénégal génn na, ki ko fa wuutu di compagnie Flynas.
Suñu ujaaj ji ñi ngi tàmbalee départ ci liñ autorités yi waxoon diggante le 18 ba le 20. Bu ñu ajee ba pare, dinañ def lu tolloog 20 fan. Premier départ le 27, te aj gi jeex na le 12 wala le 13.
Voyagiste privé yi le dellusiwaat nañu ci test Covid yi.
Te bu fekkente ne def nga ko, kooku am benn feebar bu ca feeñ, loolu jaaxle gu rëy la, ndax kenn xamul bu boobaa kooku. Médecin yi ak gouvernement bi, maanaam délégation, wax nañ ne loolu bu amee kooku du mën a tee dem.
Bu nu sukkandikoo ci voyagiste yi bootu ci Renofis, ñu ngi ñaan président de la République mu ubbi aj màkk gi ci yeneen compagnie privée yi di indi nit ñi di leen yóbbu saa su ne ngir ajuk Màkka ren gën a jàppandi.
Mu ngoog Mansour, lan moo mën a expliquer yokkute bi ñu am ci édition bi?
Fi jamono toll mooy li ko sabab. Mais itam ŋàbbin wu wane échec te ki ka ŋàbbu muy Aziz Kébé daf ci feeñaale. Naka jekk aj Màkka dafa doon am ay vol régulier yeneen yi nga xam ne dañuy transporter ay nit. Ay Emirates, ay Turkish Airlines, ay Ethiopian, Maroc, Tunisie, Kenya, yëpp dañ doon yóbbu ay ujaaj. Yow yaa xam nan ngay def ba say ujaaj egg Màkka te daawul woon am benn problème. Man jaar naa Addis Abeba, jaar naa Istanbul, jaar naa Tunisie, jaar naa Maroc, def naa vol direct, jaar naa Dubaï. Yooyu mënut a ñàkk, ñoo ànd, dañu ànd loolu. Mais bu ñu nee yéen ñiy dem comme bariwul leen, dañ leen di dëxëñ ci benn compagnie, te compagnie bi nga leen di dëxëñ dafa cher. Air Sénégal bi nga xam ni lu bon bon am nay appareil, lan moo tax mu jékki-jékki génn ci aj màkk gi? Te mu nekkoon moom ki doon pilote aj màkk gi. Lan moo nekk ci biir lu ci lëndëm? Nga xam ni jamono yi ñu amuloon benn appareil sax, ñoom ñoo yoroon aj màkk gi, muy Sénégal Airlines. Lan moo tax léegi Air Sénégal am na sax ay appareil, mënuñoo taxaw ci muy yor aj màkk gi? Loolu bu mënta nekk, mais nañ bàyyi ku nekk fëgg boppam. Mais compagnie saoudienne bi nga xam ne mooy Flynas war a yor aj màkk gi, ñu ni duñu bàyyi mukk Flynas mooy ci moom ak ay conditions yu kenn xamul ak ay forces yoo xam ne kenn xamu ko. Mais Flynas, Sénégal ak Gambie, Gambie mënuñ ñoo gën a yomb billet roppalaan. Loolu xel nangu ko. Gambie mënuñoo Flynas jàppandalal leen ñu def Màkka moins d'un mois wala un mois kese. Ñun waa Sénégal ñu bëgg ñu yóbbu un mois et demi. Loolu xel mënu ko nangu, parce que dañ ñoo war a programmer ci ñi mujjee ñëw, mais gën a cher passe ba noppi mujjee ñëw, loolu mooy lan? Gestion bi, encore une fois dañuy interpeller président de la République. Gis nga waa Renofis muy privé yi, def ci am ñoo xam dañoo ragal, duñu joytu li leen metti, duñ ko wax niñ ko war a waxi ci fulla. Dem ci ministre bi des affaires étrangères bi yor aj gi, yilif Aziz Kébé, ñu eggee ko wala ñu dem président Macky Sall am may na leen audience, duñu ko wax problème yi ñu séq ak Aziz Kébé ak échec yi am ci aj màkk gi. Fii la ñu toog ñu joxe versé seen ay ujaaj ay paquet yoo xamante ni bii valise yi da cee bokk, muy kit voyage, ñaari valise yu 25 kilos ak benn valise bu 10 kilos. Ñi ëpp ci ñoom seen i ujaaj jotuñu seen i valise yooyu. Ñu toog un an, un an et demi, ci ñoom am ñu dem ci benn supermarché gis ñu fay jaay valise yooyu, ñu taf ci drapeau wu Sénégal, Flynas ak yépp. Ñu woo huissier de justice mu constaté ko, ñu bind Aziz Kébé, tontu moom leen tontu méttiwu leen sax. Te ba léegi nii dañ ko loolu dañ ko doon topp ci justice, parce que seen i ujaaj bu ku nekk versé nañu la 100 000 francs, muy xaalis bu bëri, te joxuñu leen seen kit yooyu. Bu fekkee joxuñu leen ko bañ dem ba ñibbisi, dañ koo soxlaati sax. D'ailleurs ujaaj ñoo mujj dem di jëndal seen bopp ay valise, te ñoom ñu teg ci seen tànk. Bu fekkee nit ki dafa la jiite, ñun ñëpp ñu nekk Sénégal, Aziz Kébé moomul aj màkk gi, ministre affaires étrangères moomul aj màkk gi, président Macky Sall moomul aj màkk gi, mais daf koy piloté. Xam ne ñëpp ay njabootam lañ. Bu amee commissaire bu fi échec, dañuy taxaw ci nga wàcc, mais kenn du la wàcc, kenn du la tegg, nga taxaw toujours te ñu gis ni aj bi doxul. Loolu mooy lan? Fi mu nekk nii, ñi jëloon ay ujaaj ñëpp dañu déclaré woon 3 millions 500. Maintenant ku nekk da nga koy daw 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 dab dabaatal di ko wax 4 millions 800 wala 5 millions, mais bu ko amul après nu muy def? Problème yooyu moo war a dakk. Boole ci boo jiitee ay njaboot muy voyagiste privé yi, da ngay am yërmande ci ñoom, di leen défendre à l'étranger, di leen défendre ci compagnie aérienne yi.
Mais Gambie mënuñu ñoo gën a yomb paas, Gambie mënuñu ñoo gën a gàtt durée bi ñuy def Makka, loolu du yoon. Et puis ñu leeral ñu la moo tax Air Sénégal génn ci aj Makka gi, la moo tax du ñu jàppandalal pour voyagistes yi ñuy jël ay vol régulier, di jël ay Turkish Airlines, jël ay Dub, ay Emirates, di jël yeneen compagnie yi pour ñu mën see am tuuti bénéfice. Ñoom ñëpp am bor. Voyage privé yi ñoom ñëpp am bor, parce que li leen Aziz Kébé teg antanuñu ko te ñemewuñoo sëqat. Mais yaa xëyit mu laa ne qu'est-ce qui se passe? Lan moo tax ñemewuñoo taxaw ñoom li ñuy liggéey laataa Aziz Kébé mu ñëw, ñu xam ni kii jiite aj màkk gi doxalul, doxal bi des na, ñu yegge ko kilifa yi, ñu teg keneen ku ko mën a doxal tey collaborer ak ñoom te am yërmande ci ñoom. Qu'est-ce qui se passe?
Jafe-jafe yu bari, Léopold, yoo xamante ne ay at a ngi nii muy traîner.
Xadi, gis nga mbirum diine dafa sax ci xolu nit ki. Man dama jàpp ne que ku bëgg a dem aji, wax dëgg ak Yàlla, dafa do réew mi, ñi nga xam ne ñoo yor gafa réew mi, buñ ko mënee war nañ mën a subvention. Su dee def prix dafa yëkkatiku te amu ci benn pexe. Parce que état bi war na mun a jàppale ñi nga xam ne, parce que gis nga mbirum diine dafa sori ci nit ki te daf koy yee te aussi daf koy yar. Donc loolu boo ko amee, nga gis ne que yow sa askan am na ñu bëri ñoo xam ne bëgg nañu dem. Su dee état am na mën na subventionné, mu subventionné. Su dee mënatul subventionné aussi tam, mu xool naka la demee ca jamono ya ca jiitu. Voilà, exactement, loolu ba xoolaat compagnie, parce que compagnie yi tamit foofu la ñuy jéem a bruxluxu pour gën a am li nga xam ne mooy xaalis gu bëri. Donc loolu yëpp day poser ay problème, mais réellement moom président de la République war na ci mun a wax, xool gis-gisinam, mu am ñoo xam ne ñi nga xam ne dañuy yëngu ci secteur boobu, mu waxtaan ak ñoom, ñu trouver benn gentleman agreement.
Flynas bi ñuy jël ay appareil sax du mat ba nga xam ni dañuy dem luye ji Indonésie yeneen compagnie kii xaw ma nan Lion Air, Lion Air. Ñooy jël fii seen cargo yi ngand yooyu yëpp ay 400 personnes.
Personnes.
Mais doo am sax benn luxe wala benn nekkin bu sell ci roppalaan gi. Mais yooyu mënuñu ko bàyyi muy continuer aussi. Renefis xeex bi na nekk dëgg ci ñoom.
Mu ngoog.